Tey dañu amoon assemblée générale, mais di wax tuuti ci actualité politique. Donc actualité politique mooy di njëkk aligné wu si communiqué bi nga xam ne l'Alliance pour la République def na ko, mooy di condamné, di ñaawlu li nga xam ne ñu ngi koy jiiñ l'honorable député Aliou Dembourou Sow. Ñi ngi aligné wu ci position bi nga xam ne mooy position parti bi, di position Benno Bokk Yaakaar. Donc ànduñu ci loolu parce que Sénégal pays de dialogue la, dëkk jàmm la, dëkk salaam la, te ci loolu rek la ñuy woo ñëpp, ndax loolu président Macky Sall di incarné. Waaye ñuy dem nag ci ñi nga xam ne mooy ñetti yàqkat yi nga xam ne ñëpp reconnaître nañ tey ni dafa am lu bees lu ñu indi, mooy heure bu ñu yeewoo ñu ngi ut ay fen, ñu ngi ut loo xam dañ koy wax te du dëgg, te lépp lu ñuy wax mënuñ see indi firnde. Ndax Barthélémy Dias bi ñu ñëwee ci référendum bi dafa noonu ñu téye Khalifa Sall, mu ne élection du am. Koj Grand Yoff mu yónnee fa ñu koj ñoom Mame Mbaye Niang, coow am fa te nit mënoon na fa faatu, mooy cortège Youssou Ndour bi ñëpp fekkee nañ ko. Élection bu munti ñëw, Barthélémy Dias dina am position, am ci taxawaay boo xam ne kenn du ko rafetlu. Ñu xëy jamono yee passé mu ne littoral bi dañ fay joxe ay autorisation, te bi ñu demee ba xool autorisation yi, moom Barthélémy Dias moo joxe autorisation ba pare ñëwaat sur le terrain di arrêté mbir mi. Kon ñu jàpp ne Barthélémy Dias lépp lu mu wax mënu cee indi firnde. Li mu wax Terme Sud, ñëpp nañ xam nañ ne dafa am cité yoo xam ne dañu nekk ci restructuration. Terme Sud moom moo mujjeegu, mais cité Baraka yéen ñëpp gis ngeen ne ñu defar ko. Grand Médine bi ma dëkk dafa bokk ci restructuration bi, tey ba Grand Dakar bi ci la bokk. Dañ leen war a jëlee ci baraag gi yóbbu leen ci ay immeuble. Loolu mooy yéene président Macky Sall, te Sénégal yëpp loolu la ñuy soxla. Maanaam soxlawuñu débat politique bi nga xam ne Sonko mu ngi koy daw tey, mooy présenté woon ne président Macky Sall du nit ku baax, nit ku ñu war a fréquenté, les anciens présidents dañ leen war a fusiller. Moom moo doon ut audience pour toog ak moom, ndax il est mouillé ci jafe-jafe yi nga xam ne Tahirou Ndiaye amoon na ko du début à la fin. Donc kon ñuy ñaawlu seen taxawaay yooyu parce que ay ndaw la yoo xam ne duñu ay exemple. Depuis boobu ba léegi Sonko mi ngi wax, te lépp lu mu wax mun ci indi firnde, lépp lu mu wax ay kàcc la. Mais ñu ngi góorgóorlu nag ba nga xam ne position parti bi mooy heure bu waxee ñu indi firnde te du te mënu koo lay. 94 milliards yi sañatu see wax, ndax xam lay tax sañatu see wax. Kon ñuy def appel, xam ne Sénégal ñun ñoo ko bokk, te ku si nekk da nga war a respecter Sénégalais yi, lépp loo wax nga mën a indi firnde. Donc loolu nag la ñuy président Macky Sall jàngal, mooy lu ñuy wax firnde. Bi ñu attaqué le ministre de l'urbanisme, gis nañ démb ñu dem cité Baraka def ay reportage, wedd gis bokku si. Président Macky Sall li muy def lamb daj la, xool gis. Donc foog naa loolu lañ ci mënoon wax, di ñaawlu seen doxalin bi nga xam ne rafetul, mais ñu xam ne ñun nag ñoo bokk Ndakaaru ak ñoom, ñun les défenseurs de la République, te loolu ñuy incarné mën nañ ko ci ñoom. Bu dee ñoom amuñu benn proposition, Sonko yéenewul Sénégalais yi dara, parce que nit koo xam ne mu dara baaxul ci réew mi. Non, buñ nee DER nga ne Séné français yi ñoo ko moom, autoroute à péage nga ne nii, amul lenn loo xam ne nit ki da koy apprécier. Chaque jour lu bon rek lay wax. Dama jàpp ne sénégalais la quand même, xanaa yéene na sénégalais yi nag li ñu defal li président Macky Sall def Casamance. War na ko yéene Casamance yi, je pense. Bu demee ba Casamance nag président Macky Sall bëggul Casamance yi, xam nga yooyu du ay wax yu responsable. Kon Sonko sénégalais ñi koy bëgg a commencé xam. Xam nga ci lii la dëkk, ci lii la nekk, mooy heure bu yeewoo gént dara ñëw wax ko, bu yeewoo suba xam ne da doon gént. Donc loolu la ñu mënoon wax. Boo leen amee beneen question boo xam ne mën nañ.